Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Mame Thierno, di trésorier ci amicale faculté des sciences et techniques bu Cheikh Anta Diop bu Dakar, yëkkati na ay kàddu daal di nettalil Sénégalais yi démb naka la kii di Abdoulaye Ba, di akub étudiant en deuxième année ci fac médecine, ñàkkee bakkanam ca biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Waaye tamit kii di Mame Thierno yëkkati na ay kàddu daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko si li mu daal di wax que ne daa am ay politiciens yu làqu seen ginnaaw, te li ni mel moom moo sabab ñuy andi violence ci biir université yi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mame Thierno, ne démb ba ay 17 heures, ñoom étudiants yi ñoo ngi doon faire face di daan jàppanteeg bu baax a baax takk der yi nga xam ne ñoom la régime bi yónni woon ngir ñu ñëw daal di leen di mate. Waaye nee nag ay 17 heures et quelque si la takk der yi andee akub renfort bu bëri, ñu tàmbalee di amal akub franchise universitaire. Ne si li ni mel nag, dañoo njëkk a daal di récupérer pavillon B, dugg ci chambre yi, fekk fa étudiants yi, di leen dóor dóor yi métti. Te ne méthode bi ñu utiliser moom mooy que ne dañuy njëkk a daal di sànni ay lacrymogène ci biir chambre yi. Bu ko defee takk der yi daal di positionné wu ci étage yépp yu daal di nekk ci pavillon B bi, ba noppi tàmbale di génne étudiants yi benn par benn. Ne dañ lay njëkk a daal di fekk sa chambre, dóor la dóor yi métti, booy daw ci couloir yi ñu lay dóor, boo wàccee ci suuf tamit nga daal di fay fekk ay takk der yu bari, ñooñu continuer di la daal di dóor. Ne ginnaaw ba takk der yi nag njëkkee récupérer pavillon B, ne yemuñ si li ni mel, dañoo daal di progresser ba daal di agsi ci pavillon F. Ne pavillon F boobee nag ci la kii di Abdoulaye Ba, di akub étudiant en deuxième année bu fac médecine, nekkoon. Ne ci biir pavillon F boobee si lañ gisoon ay vidéo siy wane ay chambre étudiant yu daan tàkk. Nee nag si li ni mel, takk der yi même méthode bi ñu utiliser woon ci pavillon B bi lañ continuer daal di koy utiliser ci pavillon F bi, te moom mooy que ne dañuy dugg ci chambre yi, daal di massacrer boy yi, boo génnee ñu daal di lay dóor ci couloir yi, boo wàccee tamit ñu dóor la dóor yu métti. Nee nag ba ñuy amal akub massacre daal di koy jëmale ci jëmm kii di Abdoulaye Ba, ne kookee nga xam ne santé bi dafa fragile woon, ne foofee la jaaree woon daal di nekk ci akub circonstance bu critique. Nee nag ginnaaw ba takk der yi duggee ci pavillon F bi ba noppi, daal di massacrer étudiants yi fa daal di fekk ba noppi, ne si ginnaaw loolee la étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ak chambre kii di Abdoulaye Ba jëloon ko daal di koy évacuer, yóbboon ko ci service médical bu COUD. Nee nag kii di Abdoulaye Ba en réalité ci service médical bu COUD la daal di ñàkkee bakkanam. Ne ginnaaw loolee lañ ko fa jëlee daal di koy yóbbu hôpital principal. Nee nag ba mu demee hôpital principal, daa amoon ay problème ndax dinañ ko daal di jël waaw wala déet. Te ne foofee tamit dañoo confirmer waat avis de décès jëmale ko ci jëmm kookee di Abdoulaye Ba. Nee nag ginnaaw loolee lañ daal di jël étudiant boobee di Abdoulaye Ba, soo koo daal di yóbbu ci CTO ngir daal di amal akub autopsie jëmale ko ci jëmmam. Waaye tamit kii di Mame Thierno daal di woyal ne dégg nañ premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wax que ne daa am ay politiciens yu nekk seen ginnaaw, te li ni mel moom moo sabab ñuy taal ak revendiquer ay bourse. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne bourse bu ñuy revendiquer du luxe waaye nécessité la. Te ne tamit bourse bi nga xam ne moom la leen état bi di daal di jébbal, ne 70% bi yépp dañ koy jël daal di koy delloowaat état bi ci boppam, ndax ne ñoom dañuy daal di fay lal fu ñu leen di loger ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, dañuy fay restauration, te loolee presque moom mooy seen dund actuellement. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne revendication yi nga xam ne moom lañ nekk di amal, ne ba fi Ousmane Sonko nekkee woon nekk opposant dañ ko doon amal, te ne Ousmane Sonko moom ci wàllu boppam xam na ne newul woon seen ginnaaw. Donc ne tey moom bu mu ñëw ba daal di nekk au pouvoir di wax que ne beneen politicien moom moo nekk seen ginnaaw pour ñu daal di amal ay revendication yoo xam ne revendication du ko gën a daal di légitime, te moom mooy daal di am bourse boo xam ne du luxe waaye ne akub nécessité la. Kàddu yi ni mel la kii di Mame Thierno, di trésorier bu amicale technique et science bu université Cheikh Anta Diop, daal di yëkkati daal di koy jëmale ci jàppante yu tar yuñ daal di nemmeeku ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ba li ni mel daal di sabab étudiant bii di Abdoulaye Ba daal di fay jaaree daal di ñàkk bakkanam.